Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di fas yéene ñëw ak yéen ci naafila tey jii ci weeru koor. Tey ñoo ngi ci guddi ñetteel ga, ñetteelu guddi gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni ku ci julli juróom-benni rakkaa, moom itam ñetti sëlmal lay doon. Juróom-benni rakkaa, rakkaa bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak kaafiruuna lu ci ne ñeenti yoon. Juróom-benni rakkaa, rakkaa bu ci ne Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak kaafiruuna lu ci ne ñeenti yoon. Neen dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, woddu junni ñu rafle, lele junni ñu xiif, te des na ko ca bindal itam tuyaaba ju toll ni limub njanaaw yi ci àdduna yépp. Te des na ko ca defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci jàqare, maanaam ak ñi dee ci xare. Des na ko defal li ñuy defal jaam yi gën a baax, jaam Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, ñi dee ci xare. Te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko ca mbugal itam. Loolu mooy ngëneeli jullik tey ji di guddik ñetteel ga ci weeru koor. Juróom benn rakkaa lay doon, Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak kaafiruna lu ci ne ñeenti yoon. Yal na Yàlla fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.